Il faut que ay nit bàyyi seeni nelaw, ay nit bàyyi seen liggéey, ay nit jël lu bari ci seen temps pour mën a taxawal lu mel nii. Te loolu li ëpp ci ñi koy def mooy les membres du bureau, dale ko ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy dénk comité scientifique, dale ko ci ñi nga xamante ne ñoo yor organisation, ñi nga xamante ni ñoo yor communication bi. Ñooñu ñëpp ñooy jàpp ci liggéey bi ngir mën a am résultat bu mel nii ci foire bu réussir, macha Allah.
Tur bi naka la?
Adama Sène.
Adama.
Sène, waaw.
Adama, tey kan nga ñu indil tey, kan nga ñu proposé?
Waaw, maa leen indil benn agnelle bu nga xamante ni ñu ngi koy wax madame Ndiaye bu bergerie Al Jamal. Waaw, numéro 97.
Ah, lan ngay xaar ci moom?
Non, mu defaral ma résultat bu positif rek, parce que man xooluma que ma gagné première wala leneen quoi, mais dama bëgg mu defaral ma résultat bu positif, ma xam fan la sama élevage toll ak fan laa war a demaat après quoi, lu ma liggéey fu mu toll ak lan moo des.
Mais kontaan nga ci foire bi?
Waaw, kontaan naa ci foire bi, ah, pour l'instant boobu. Parce que ay saa foire bi jeexagul, y a tant de choses à revoir aussi ci affaire yi. Donc bi mooy suñu premier jour, après ñu xool après, incha Allah rabbi, ndax gars yi après nu muy demee quoi.
Waaw, mais kon bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Daagu ndànk jaar ci kanamu jury bi. Wure wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli. Une très belle agnelle, très belle. Ma fàttali nit ñi ne agnelle boo ko déggee mooy xar bu jigéen bu foqagul, boo xamante ni tey boo ko dee xool ci âge, ñaari bëñ kanamam yi njëkk a génn. Dañagul. Box numéro 38 lay jógee. Mi ngi noonu, une très belle agnelle nekk di défilé ci jamono ji may wax yéen. Mi ngi foofu ci yéen, je l'ai pas pris. Ok, as kon il va falloir nga jox ma këyit bi ma la joxoon. Liste baa ngi nii. Aywa, kon da ngeen ma koy jox nii. As ma daal di jël, elle a 8 mois. Mi ngi noonu jógee ci box numéro 38 di dugg ci case bi ngeen miin lool, ñu di ko woowee case dëgg bi, fi nga xamante ni fi lay toog wala fi lay dugg. Jury bi mën koo xool bu baax a baax, càmbar ko, diagnostic ko, xool lu ne ci moom.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Delloo siyaar.
Tur bi ak foo dëkk?
Alioune Badara.
Alioune Badara.
Dëkk Dakar, Liberté 6.
Liberté nga jógee ba Kër Massar.
Waaw.
Mais ki ngeen ni mooy kan tey?
Kii mooy Jeewo, nekk doom si Express, nekk sët si Nation, nekk sët si Magistrat.
Mais complicité bi nga am ak moom, nu mu demee noonu?
Waaw, yàgg ak moom rek, dëkk ak moom depuis 3 mois ba léegi. Yor ko di ko teete, teg ko si ay loxo yu wóor, mettre ko dans les bonnes conditions. Tey ñu indi ko si ay moromam pour évaluer ko.
Ah.
Waaw.
Mais lan ngay xaar si moom?
Ah, li may woon kër ga rek, su ma ko wanee fii rek sama xel dina dal.
Ah.
Parce que gis naa ne ñi mu taxaw ñoo ko mag te mënuñ ko, waaw.
Waaw, kon baax na.
Xel dal na, waaw.
Kon léegi léegi.
Waaw, léegi si kanam.
Yow yaay ñëw. Tudd?
Man Kiné Gueye, madame Gueye.
Fan nga jógee?
Maa ngi jóge fii Ñàkkurab, bergerie Thiawane Mar.
Ah, alors kan nga ñu indil tey?
Kii mooy Perle Rare.
Ah.
Waaw, doomu Boy Bandi.
Ah, doomu Boy Bandi la.
Waaw, doomu Boy Bandi la.
Alors lan ngay xaar si moom tey?
Ah, xanaa ndam rek, jël ndam rek yóbbu Thiawane Mar, suñu xol seet.
Ah.
Loolu rek lañ bëgg.
Mais complicité bi nga am ak moom, yaa ngi kaf ak moom, lu naturel la wala lu yàgg la?
Lu yàgg la. Kii ak ña fa nekk ñëpp maa leen juddulu seen biiru yaay. Maa dem fekk ji leen, génn ji leen lépp.
Waaw, kon baax na, bonne chance.
Merci beaucoup. Ah, kii, ah, voilà.
Elle va défiler, elle a 9 mois. 9 weer la am. Cette belle agnelle bi nga xamante ne moom mooy défilé, jóge ci box numéro 136. Moom it mu nekk une très belle agnelle di défilé, moom moomu romb les membres du jury, war a dugg ci case bi. Nga gis ni évolution am na bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy façon bi ñuy defaree lépp ci élevage. Waaw kay, ma nga ci biir cette belle agnelle.
Nous vient du box numéro 136. Elle a 9 mois.
Waaw, tey Amayel lañ leen indil, nekk doom ci Rihanna, champion CEB ak As de Pique. As de Pique moom, buñ ko waxee ñëpp xam nañ ko. Waaw, toll ci 11 mois. Ñu am ci moom yaakaar trop, moo tax ñu bëgg ko présenter gars yi pour ñu gis ko, macha Allah.
Alors moom ñetteel la, ñeenteel la, wala ñaareel la?
Non, moom caat la, moom mooy caatu yaayam. Waaw, yaayam bi muy daanu moom la doon nàmpal. Waaw, moo tax daal ñu indi ko pour présenter ko gars yi pour ñu gis ko quoi, ndax am na ñoo xam ne mbote lañ ko gëj a gis. Mais macha Allah, nekk na xar bu ñu am yaakaar ci càmm gi.
Mais wóolu nga ko?
Ah, ba wóoloo ko tax ñu indi ko, wóolu ko moo tax ñu indi ko, te incha Allah bu jegee fii sax dina gën a doy waar, macha Allah.
Waaw, kon bonne chance.
Merci beaucoup grand.
Alors tonton, ça va? Mën nañu xam lan ngay nekk di xool ni ci xar yi?
Damay xool ndax fooxa nañ rek.
Ndax?
Fooxa bi rek laay xool ndax fooxa nañ quoi.
Ndax léegi ñoom bu dee fokk ñun duñ bokk, duñ mën a bokk ci
Non, bu ñu fooxul duñu bu ñu fooxee duñu bokk, ndax ay añel lañu wax.
Ah, d'accord.
Añel mooy xar bu fooxagul.
Merci.
Ndeysaan mbaa yow xam nga ni fu ñu wéetee ci micro daa fekk waroo faa ne, waaye fii waruñu fee ne nga nekk foofu ñu fiy wéet. Ñëwal wéetali ma Mara, ndeysaan, le grand communicateur. Boo dee dégg muy wax da ngay jàpp ni mag la ci at yi, ndax wax ju rafet ji, wax ju dal ji, nga xamante ni lu baax rek lay wax ci nit. Moo xam mu xam la mu wala xamu la, mu miin la ak ñàkk laa miin, seen gémmiñ yi lu dul lu rafet ak lu baax du ci génn. Jombale nañ ko ku ci mel ni Mara Mbaye. War a défilé ki génn, ki dem, ki dem noonu moo jóge ci box numéro 97. Kii ñëw nii mooy box numéro 69. Elle a 10 mois. Waa Leeral Élevage ñi ngi noonu, ndeysaan, nekk ñoom it ay jëmm yoo xamante ni ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci élevage, di leeral lépp nag. Du box numéro 40A, Kiné wala ma bàyyi tuuti. Aywa, elle a 8 mois. 8 mois la am moom mi di ñëw. Moom ma la di dem mi ngi jóge woon ci box numéro 69, ma fàttali ko, am 10 mois. Kii nag mi ngi jóge ci box numéro 40A, am 8 mois. Ngeen xam ni élevage ay moment la yoo xamante ni ay jamonoy kafre ak mbégte dong la. Mu nekk moment yu neex, moment yoo xamante ni boo ci nekki lépp lu doon stress ci sa bopp day daal di deñ. Moom it am 8 mois, nekk une très belle agnelle elle aussi, nekk agnelle boo xamante ni mi ngi jóge ci box numéro 40A, 40B du moins. Aywa. Bu rafet, macha Allah, très belle, jógee ci box numéro 48. Ba tey mu bokk ci groupe yooyu, groupe Ladoum Conseil, ki ko yor di suñu grand Modou, ñu ko ziar bu baax. Mu bokk ci premier groupe WhatsApp yi nga xamante ni tey nitu élevage initié na ko. Moom nag xam ngeen initiateur bi, ndeysaan, macha Allah, Modou Diagne, ñu di ko jaajëfal bu baax. Liggéey liggéey bu rëy ci élevage yi ama sourdine, boolewu ci wax ju bari, ci def lu rafet. Ñoom ñëpp 57 mi ngi noonu, moom tamit très belle agnelle noire et blanche de couleur, nekk une très belle agnelle, war a dugg ci case bi, am 8 weer, maanaam 8 mois. Ndeysaan, waxoon naa leen ko, newoon naa leen du mag, at yi bariwul lool, donte nag kàddu yi saa boo ko déggee xam ni kàddu ndaanaan la, loolu doona lay doon lu baax ak lu rafet.
Reera jërëjëf, Leeral Élevage jërëjëf, Xam sa gétt jërëjëf. Jibi, ginnaaw bi ma sante Yàlla bu baax, maa ngi julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom barrière or bi.
Ndeysaan, ñoo ko gisandoo noonu. Waaye Amadou Mbaye, box 50A mooy romb noonu. 10 mois. Ndeysaan, Mor Ndiaye xam sa njëkk.
Mi ngi noonu, nekk une très belle agnelle moom tamit. Ma fàttali leen ni agnelle yi mooy tëng. Tëng boo ko déggee mooy xar bu jigéen boo xamante ni foqagul te amagul doom. Ñooñu ñoo nekk ci jamono ji ngeen di seen. Ñoom ñëpp amu ci kenn koo xamante ni rek sa ñaari bëñu kanam deñ na, waaye amu ci kenn koo xamante ni instant bii nii juróogum nga.
Pare bi Jibi samedi buy ñëw fii di nga xam ni Père Daouda borom Diagne Modou maa ngi lay nuyu. Diagne Modou maa ngi lay nuyu. Sama jantal fils. Waaye yéen maa ngi leen di seede ni Jibi mii jury yi, yéen ñëpp na ngeen ma ko ñaanalal Yàlla guddal fanam, ndax Jibi yaru na, baax na, dëggu na. Waaye Serigne Moustapha Gueye maa ngi koy nuyu. Ci numéro 5, 8 mois, ñoo ngi lay woo. Waaye docteur Mame Awa Gueye nee na samedi Jibi incha Allah ak dimanche box bu nekk dina la wër may lay garab te doo ci fay dara, waaye da ngay inscrit 200 ñu doog laa fekk sa box. Kon Jibi, Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Jibi, bala maa dem xooli sama gan gale te ñëw, maa ngi seede yéen ñëpp. Mor Jibi mii sama xarit la, maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Maa ngi ñaan éleveur yëpp nañ ko may ay xar, ndax defar na mbaar ba noppi waaye amagul xarim ci def, ndax Jibi day sama xarit. Di leen wax ni nag xale yi ndaw yi, ku bëggoon noppaliku na nga fonk sa ndey ak sa baay.
Box numéro 22 la jógee. Ma wax leen ni macha Allah, malgré ni ngeen gis ni ñu toll ak ni ñu mel, ci ñu miinul xar lool te dugg ci biir foire bi rien que pour découvrir li fi nekk. Ma xamal leen ni li ngeen di gis nii mooy xar yu jigéen ñi nga xamante ni foqaguñu, ñu leen di woowee jeune femelle wala agnelle. Ñooñu la olof di wax tënk. Ci concours boobu ngeen nekk di dund nii mooy xar yi nga xamante ni foqaguñu waaye amaguñu doom. Box numéro 11A lay jógee moom ñi di ñëw, am 10 weer. Su ko defee ñu xam ni jamono ji ñu ngi ci défilé bi mu nekk di jàll comme il le faut en beauté. Waaye wax nañ leen ko. Xam ngeen ni foire bokk na ci li koy taaral mooy partenaires yi nga xamante ni ñoom lañ ciy faral di àndal. Dinañ ci ñëw incha Allah, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk.
Waaye maa ngi remercier waa police ak waa gendarmerie. Ndeysaan, ku nelaw guddi yéen a tax. Yéen a tàggale réew mi ak këf ay portable ak daji mbaar. Kon police ak gendarmerie nationale maa ngi leen di nuyu. Di wax ni Bamba Ndofane, taalibe Serigne Saliou, maa ngi koy nuyu.
Mënul nekk sax da di ne yenn saa yi bët liñ naan li ci jiitu ba mu photographier ko pour mu dem ci xelam te mu gis ni looloo gënoon a rëy du yomb. Scientifiquement dañ la koy jàngal, dañ lay wan ni bët bu njëkkee gis lu rëy mën naa gis lu gën a rëy, jàpp ni lu rëy la ba léegi moo ëpp lu gën a rëy. Déedéet. Jaañ Modou nee na na agneau yi préparé. Su ko defee loo bi bu jeexee, bu ñu jullee wala bu fekkee daa tombé timis jot, ñu dem julli ji ñëw defi leen li nga xamante ni ñoom ñooy catégorie agneau. Mais gars yi nañ leen préparé quand même.
Li des fii bareetul. Na gars yi préparé catégorie agneau. Bu ñu noppee, bu dee timis daa jot, su ko defee bu ñu jullee rek daa di sóobu ci yëf yi. Voilà, ñu ngi jógee ci box 52, am 9 weer. Moom mii nekk tëng bi nga xamante ni moo nekk di daagu. Mi ngi noonu dugg ci biir case bi, jàkkaarloog jury bi nga xamante ni mu nekk lu neex, lu am solo, nekk moment yoo xamante ni éleveurs yi dañ koy faral di yàkkamti lool, ndeysaan, ndax ci ngay mën a natt sa liggéey. Ginnaaw bi mboto bi ne bu ci juddu ca bergerie ba, mu doon mbégte bu rëy ci boroom, muy yafal ak a xont. Yenn saa yi sax ay difficulté am ci, tàmbalee ko ci yenn saa yi xar mi mën naa bëgg a jur sax doom ci taw a génn. Nga ne moom mii ñëw nag, mi ngi jóge ci box numéro 8, am 9 weer. Yaag moom moomu ci biir gétt gi, mu judd bees, nekk sa mbote. Yenn saa yi difficulté yi rëy lool, yaay ji taw am soow, nga dem jëndi. Ba mbote bi judd, mu nekkoon mbégte bu rëy, waaye bu ñu ne ko moo dàq ci xar yi, mu nekk mbégte bu gën a rëy. Maanaam tey dégg nga daal, tey yaay champion bi, tey jii ci catégorie bii sa xar bi dugg moo ci dàq, moo ci gën a rafet. Ñu dem ci élevage ba borom di am ay trophée. Yenn saa yi ñu dem ci élevage ba sax nga ci am njariñ, maanaam di ci am loo xamante ni bu njëkk lañ la cay jox njëgu mbote laadum la woon, waaye loolu yëpp di dem nekk mbégte bu rëy. Moom it ba léegi ci catégorie agnelle noir et blanche de couleur, nekk moom it agnelle bu rafet. Box numéro 63 avec 11 mois. Box numéro 3, 11 mois. Su ko defee ren jii ma leeralal leen xar mi nga xamante ni mooy wuutu Maxu Sey ci trophée bi, moom mi jëloon première édition catégorie mâle. Xar moomu mi ngi fii ci biir foire bi tëdd, ndeysaan. Nekk agnelle boo xamante ni agnelle de plaisir, comme ni ko moroomam yëpp nekkee. Nga gis ni amu ci benn agnelle boo xamante ni neexut a xool ci ay bët, waaye nag lu ci doon du ñàkk ñu tànn ci ñett yi nga xamante ni dañ naan kii moo jiitu, kii moo ci topp ak ka ca toppaat. Loolu mooy jongante. 93 A, 93 A, elle a 10 mois. Mi ngi noonu, très belle agnelle. Jóge ci box numéro 93 A avec 10 mois. Ndeysaan, 93 B lay jógee moom agnelle bii di ñëw avec 11 mois. Ndeysaan, yenn saa yi nga wax âge, ñu ne la juumuloo. Déedéet, juumuñu. Élevage, gars yi dañ cee def liggéey bu am solo, ay croisement yu doy waar, boole ay xar yoo xamante ni dafay mel ni calcul boo xamante ni calcul bu mat sëkk lay doon. Moo tax résultat yi tey génnee mënul nekk lu dul Neexaayu élevage mi ngi bokk ci yenn saa yi xar romb la daagu, nga kontaan big lool ci sa biir xol, donte doo boroom. Ndeysaan, yenn saa yi mu neex ci xol, xar romb la rek yor critères yoo xamante ni ndeysaan doo bëgg lu dul dox topp ci gannaaw moom xar mi, te ndax fekk sax moomu ko. Mi ngi noonu, dugg na ci biir box bi, moom mi jógee ci box numéro 10 avec 10 mois. Box numéro 61 la jógee, elle a 9 mois. 9 weer la am, jóge ci box boobu, numéro bi di 61. Mu nekk ay moment yu neex. Elle a 9 mois, elle nous vient du box numéro 61. Et c'est la dernière agnelle à défiler. Su ko defee ñu fàttali leen ni agneau ak agnelle bu ñu jullee timis ba noppi dinañ défiler.
Alors asalaamaaleykum ma mbokki xaritu téléspectateurs yi ñu seetaan ci la chaîne de télévision Proxi TV. Ah, ñu ngi toujours ci foire bi RERA Fekkema 2022. Alors tout à l'heure, ah, on a observé benn compétition bu exceptionnelle muy meilleur agnelle. Alors tonton, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax, macha Allah.
Dinaa mën a nuyoo vraiment remercier la ci invitation bi. Alors naka nga dundee vraiment compétition bi?
Waaw, mbégte, parce que vraiment xar yi rafet nañu. Dañuy wax ne jury bi am nañu problème pour départager leen, parce que ñoom ñëpp elles sont toutes belles, macha Allah. Vraiment, vraiment xar yi moom yàpp naa ne éleveurs yi ay jàmbaar lañu, ndax ba ñu génnee da ngay gis ni ñoom ñëpp rafet nañu, macha Allah. Que le meilleur gagne rek, man loolu laay wax quoi man.
Mais qu'est-ce que ça te fait ngeen lancé foire mel nii, mais quand même tous les éleveurs yi nekk Sénégal daal di wuyu si massivement à cette invitation?
Waaw, c'est normal, parce que Kër Massar dafa bokk ci élevage. Ñu am ay xarit yoo xam ne dañoo dëkk partout dans le pays. Donc ñoom ñu ñëw jëmmal suñu bis bi, amuñu lu dul mbégte. Donc di wax ni rek fekkee ma yaakaar ne ba suñu deuxième édition. Donc su melee nii am exposition bu quel, ça veut dire que ni ñi ko organisé la éleveurs yi wóolu, moo tax ñu indi seen xar yi.
Alors sànq gis nañu compétition meilleur agnelle, lan la ñu mën a xaar fekk ci kanam?
Waaw, léegi si kanam agneau yi ñoo war a ñëw, mooy xari góor yi, ñi nga xamante ni am nañ de 0 à 12 mois wala de 0 à 11 mois, maanaam ku fokkagul rek am nga droit compétir. Donc elles sont au nombre de 17. Donc dinañ leen àtte léegi si kanam, incha Allah rabbi. Bu ñu jëlee timis ba pare ñu àtte leen bu soobee Yàlla.
Donc ñu rendez-vous est pris ci kanam, incha Allah.
Kanam tuuti rek, incha Allah.
D'accord, allez, merci beaucoup.
Merci champion.